Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu Le Réveil des consciences. Dañoo dellusiwaatoon rek comme ni ko fa di defee, di massawu askan wi, di maskaw askan wi bu baax a baax a baax, te di leen soññi ci ñu bokk jóg yeewu, xam ne ci troisième guerre mondiale lañ nekk. Une troisième guerre mondiale boo xam ne ni ko tubaab bi teggee bi yoon dafa bokkul ak sànni ay bomb, dafa bokkul ak soldaar yi daw ci mbedd mi yori fetal, waaye tubaab yi da ko indi ci beneen façon, beneen façon boo xam ne maanaam psychologique lay doon, ak ay armes bactériologiques, biologiques, ak ay PM yoo xam ne bokkul ci culture nit ku ñuul. Moo tax mbir mi bettuñ, bettaay gi sax daanaka ak sabablu la, ndax ban dalee nelaw dafa yàgg te séq ko ak koo xam ne 600 at a ngi yoo xam ne coono bu mu tegul amut, coono bu mu tegul amut. Nu waroon caa yeew, waaye Yàlla dogal na yeewuñu. Dañoo jël suñu bopp jébbal ko sunu dund, ñu jël wékk leen ko ba ci ay dàll mënuluñ ko daggal suñu bopp, ba ci mbaxana ci ñoom lañ ko séenu. Muy une dépendance totale boo xam ne li yàkkali joote yi loola ca la bokk. Une paresse intellectuelle, des ulémas yoo xam ne seen njàng mépp mi ngi yem ci bu la Yàlla jàppe nii la lay def, te ne waroon dugg adopter la science, dugg ci dans les laboratoires, départ de yokk cette culture pharmaceutique, jublu ci suñu bopp daal ba mënal suñu bopp dara, waaye Yàlla dogal loolu amut. Ñu ci coono boo xam ne defe naa ne 2 weer yi ku nekk Sénégal ku ne yënga ne ci ab jël nga ne, yënga ne tubaab bi daaneel na la, yënga ne tubaab bi duma ne la. Kenn ku ne fa nga tëdd sa sago bàyyiwu la fa. Jumaa yi tëj nañ leen, tëj marché yi, tëj barab yi nga xam ne des fay faral di dajaloo, tëj jàngu yi ak école yi. Kon lii lu metti la, te ponkal mu daanu pënd ba day bari. Bi pënd bi wuree, tubaab bi nee na tekk suulu wetam toog din xaar. Le gouvernement sénégalais, surtout gouvernement loon boo xam ne du gouvernement dara, daanaka noonu yi lañ àndal. Ni nga xam ne ni leen mbir mi demee, Macky tanewula ci benn baat rek, Macky xamu ko ci. Tubaab yi depuis Henry Kissinger, je peux dire que y a 75 ans, trois quarts de siècle yoo xam ne tubaab yi ñi ngi seet fu ñuy jaar ba lijjanti nit ñu ñuul ñi nga xam ne ñi ngi feesal àdduna bi, nit ñuul ñi nga xam ne la ca gën a garaaw mooy l'islam yi ñu jël. Te l'islam dafa nekk loo xam ne dëppool ak fantaisie, dëppool ak modernisation, dëppool avec la mode. L'islam maanaam alxuraan yéen moo ko guidé, naka yonent bi moo leen binde ko noona, kenn mënu ci yokk ab virgule. Loola la leen gën a gérer ca la bokk, te mu mën une popularité intensive boo xam ne ni muy duggee ci ñoom bari na. Nit ku ñuul pour ñoom amul njariñ, nit ku ñuul ab coono la ci àdduna. Nit ku ñuul dama ne ba ci lone dim takk bu ko tubaab bi wutul du ko takk. Ñi ab coono ci tubaab bi ba pare, tubaab bi aussi xam ne ñoom itam ñi ngi wàcc planète bi, ndax nit ku ñuul moo jur tubaab. Bu dul nit ku ñuul tubaab du am. Il y a 8000 ans tubaab amul, Europe gépp nit ñuul la fa nekkoon, ba ci le reste du monde est peuplé par l'homo sapiens sapiens. Kon nit ku ñuul dafa dëgglu Yàlla samp la. Tubaab bi nag comme ñoom seet nañ xam ne ñu ngi wàññiku, duñ dem di fi ba nit ñu ñuul ñi, te nanguñu fee bàyyi nit ñu ñuul ñi sakkan, ñoom ñu du ñuy doon nit ñu màggat. Ba tax na jóg nañ ci noonu, jóg nañ ci ñun pour éliminer nu, jóg nañ ci ñun pour une troisième guerre mondiale, parce que ñoom buñ taalante ay bal ci seen biir réew mu ci nekk yor nga loo xam ne boo ko taalee sa morom jeexal. Moo tax xalaatuñu guerre si guerre bombe yooyu. Li ñu xalaat daal mooy une politique de la panique, une guerre de la panique boo xam ne da ngay tiit.
Dootoo ànd ak sa sago. Boo gisee rondal mën caa dugg, xamoo foo jëm, xamoo looy def, nga jaaxle, ñu tëj la ci sa kër, fekk la fa ak i pikiir vaccin, wala ñu may la ab ceeb nga lekk ko, dañ lay xiifal ba nga xiif, ñu indi la posen. Posen boobu boo ko lekkee doo génnum at wala ab diir dootoo mën dara, wala boo dee jigéen dootoo am doom. Mu la xiifalee ba nga xiif, maral la ba nga mar, daañu la indil ndox moo xam ne danga ko yàkkamtee naan, te boo ko naanee sa àdduna yàqu na, sa àdduna yàqu na. Kon guerre bii ñu nekk muy une troisième guerre mondiale, il faut imam yi nangu ko, il faut sëriñ si nangu ko, il faut gouvernement bi nangu ko, il faut armée bi nangu ko, pour ñu jóg ci suñu bopp. Kan jóg ci suñu bopp. Fi mu ne am na ay produits yoo xam ne ñu ngi ko jaay Auchan, képp ku ko lekk daanaka ñàkku nga. Am na xeeti bonbon yoo xam ne suukar si baaxul, ñu ngi koy jaay ci butiki naar yi, seeni doom di ko jënd, buñ ko jëndati. Li xale yi jënd ci boutique bi, xam leen lu mu doon. Jekku nañ ñu ba noppi, jekku nañ ñu ba pare. Imaam yi xutba aussi nan changé xutba yi, wax li am. Nous sommes en guerre, bu leen ko bañ. Xamal leen ko nit ñi, jàngaleen ni ñuy làqoo, jàngaleen ni ñuy fayoo, jàngaleen ni ñuy nëbboo. Ndax kat tubaab bi jóg na. Tubaab bi fan yi Macky Sall la bopp bi, Macky xamul dara. Mais tey bu fekkoon ne Macky Madios pire la, du gan ci mbir mi, kon ba tey Sénégal jeex na tàkk. Bu ngeen xoolee réew mi, il y a un quart de siècle, yàq nañ li ngeen di dundee, ñu leen ko jox, lu ci ëpp posen la. Lu ci demee cube Maggi yi, lu ci baree bari ci ay xeeti sukkar yi ak lu baree bari ci lañ jël yàq ci góor ñi. Fi mu ne xale yi am 35 ans yépp mënuñu dara ci jigéen, wala buñ bennee duñ ñaar, wala par semaine dañuy xam sëy ak seen jabar. Ana li ko waral? Tube Maggi bi ñu toppoon di ko lekk mooy li nga xam ne moo nu yàq, moo yàq suñ doom yi. Xale yi daan gis régal day gaaw a taxaw, xale bu ndaw régalam taxaw. Ana lu koy waral? Lekk yu bon yi di tubaab bi jaay, ñu di ko lekk. Maa ngi ñëw Touba. Touba li ma leen di ñaan ngir Yàlla, bu leen nangu mukk mukk Auchan dugg biir Sénégal, dugg Touba. Auchan bu duggee Touba, musiba dana am. Bu nekkee Mbàkke, Njaaréem, ba fi mën a nekk ci tund woowu, musiba dana am. Daañu leen jaay tamaate joo xam ne da ngeen jëkkante jënd ko, togg ko, wala ñu dikk di ko fa jënde en gros di ko tasaare. Billaahi, bu ngeen ko lekkee, rey ngeen seenu njaboot. Tubaab bi dafa jóg pour xeex, ñu ne xeexut. Nun suñu rafet njort ñu toog di ko xaar, waaye bu tubaab bi dellu siwaatee, bu dellu siwaatee, billaay da nga xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew. Kan bokk jóg, jóg jot na. Te police bi na jóg liggéeyal askan wi. Fépp ab laboratoire nekk ci Ndakaaru ak Sénégal, nañ fa dem, na fa police dem xool lañ fay def. Boobaak léegi dans les îles du Saloum bari na fu ñu làqu toog fa, dafa ay laboratoire di weccente ay deret, di changente ay virus. Commerce virus bu mag a mag a ngi Dakar boo xam ne police bi xamu ko. Moo tax police war a takk seen ndigg jóg ngir Yàlla. Waa DIC, jóg leen, jóg leen ànd ak askan wi. Fu ngeen seen luy nduru ab laboratoire, dajji leen ko, dugg ci biir, xool kañ la fa boroom nekk ak lam fa doon def ak ñan la ko séqaloon. Yéen feebaru leen, tubaab bi moo feebar. Tubaab bi 2 at a ngi nii ñuy dee dee gu garaaw ci seen biir. Loolu leen di rey nag ñoom, jàngoro la joo xam ne comme sibbiru ci noonu, mu benn feebar boo xam ne am ci ñoom, mu di leen rey. Ñu dem ba jaaxle, xamatu nu ñuy def. Léegi virus yu lañ bëgg a jël indi ko Afrique, jox ko africain yi, di leen traité, di leen traité ba nu wér, ñu door a jël garab bu dellu su ko ci fii ñu dëkk ñoom. Kenn bokk jóg, kenn bokk jóg ngir Yàlla. Bu fekkee ne bëgg na noo jaamu Yàlla te dooni jullit, nan takk suñ fi jóg taxaw. Te Macky Sall wóor na ko de mënta dem, Macky daanu na. Na Macky jël réew mi delloo ko askan wi. Askan wi tëj réew mi donte 5 at la, ñu ànd ak soldaar yi, ànd ak alkaati yi, ànd ak ulama yi, Ànd ak boroom xam-xam yi dafay assise, jël benn groupe dénk leen réew mi benn mandat, en attendant ñu xam fu ñu jëm. Nouvel ordre mondial du dara lu dul ay salopard yoo xam ne xaalis lañ gëm ju leneen. Ñooñu ñoo bëgg a confisquer suñ réew mi, ànd ko Banque mondiale, Organisation mondiale de la santé ak ay lobby, ànd ko ak i fondation, ànd ko ak club yoo xam ne xamu fu club ak i loge maçonnique, satanique, l'église scientologique. Ñooñu ñoo bëgg a confisquer suñ réew mi. Te tekk ji ñu tekk di xaar Macky wax, Macky alluwam guddut, Macky li xew xamu ko, tanewu leen ci. Université Dakar xamuñu lu xew. Institut Pasteur moo fi nekk di dawal li muy dawal, ànd ko ak France. Madagascar dàq nañ Organisation mondiale de la santé. Burundi dàq nañ Organisation mondiale de la santé. Centre Afrique yi boo fa demee bëggatuñ leen gis, dàq nañ leen ñu dem seen yoon. Bill Gates mi ngi am problème ak Inde. Plus de 47 000 xale yoo xam ne ci piqûre Bill Gates leen di piqûre ñu lafañ, kenn mënut a jóg fi nga tëdd. Tey bu Macky Sall naan ñàkku ju leen, ñàkku ju leen, na yóbbu ay doom ñu ñàkku. Te école bii ñu ubbi, na ngeen fexe ba benn directeur d'école bu leen ko bàyyi mu ñàkk seen doom. Classe yi mën na ko pulvériser, yéen ñëpp ngeen dugg ci nooy saxaar soo xam ne baaxut. Ci ab xeex lañ nekk te amuñu arme, amuñu ngànnaay, amuñu défense, te jekku nañu. Dama ne xale yi ngeen di bàyyi ñu ci boutique yi, bu leen ko defati. Bagage yi boutique yi baaxut. Man dem naa ba China, dem naa Ningbo, Shanghai, dëkk yooyu dugg naa ci àll bi, gis usine yu bari. Day fos bu bi fos neefere fos, chinois du ko sànni, dana ko jël tëgg ci leneen loo xam ne dana ko delloo ci marché bi. Dawlin jigéen di lekk baaxut, huile de caniveau la, huile de caniveau. Américain yi jàpp ni chinois yi ay yoon yoon ba nangul mu dugg fi. Kan dellu xool li ñuy lekk ngir Yàlla. Xeex bii ñuy xeex nga mooy troisième guerre mondiale. Dama du ngeen dégg balu fetal, du ngeen dégg balu fetal. Nii tubaab yi jël wëlbati bopp Macky Sall, Macky Sall wañu ko wëlbati bopp sénégalais yi, ba wuñu wëlbati waale bopp alkaati yi. Nga xam alkaati xàmmewul seen baay ak baayub jàmbur, ku bu ñu dajeeg seen baay ci mbedd ñeme ko dóor. Nga xam ne xam-xam am na. Kan dellu ci suñu bopp, kan dellu ci jumaa yi tuub, ndax mooy Yàlla gi yàgg na. Kan dellu ci jumaa yi tuub, ndax mooy Yàlla gi yàgg na. Dëkkandoo yi kan duggante ci saafante, balante waat àq, yéene ju bon, jëf ju bon, liggéeyante képp moom lañ ma nekk ci 100 at yi ñu passé. Yàlla mënunoo bañ a duma, waaye sax ñoo ñaan nag mu jéggal nu te nu bokk jóg ci suñu bopp, te ngeen sàmm xale yi, sàmm leen xale yi. Ñàkk yi bu kenn ñàkku, dama ne bu kenn ñàkku ci, bu kenn ñàkku, moom lañ leen di ñaan ngir Yàlla ak yoon, bu kenn ñàkku. Lii tax na imaam yi war cee jóg, imaam yi war a jóg, xam ne jullit yi ils sont en danger. Ñu wax ci réalité yi, bàyyi gërëmaate bi ak taggante bi. Photo Sëñ Tuubaa yi ñu indi yëpp du dara, ay meeb la, ay meeb meeb yoo xam ne daañu nangu photo yi ba bu ëllëgee bu ñu indee yeneen archive ñu nangu loola. Sëñ Tuubaa duñ ko gëmee ay photo noonu. Sëñ Tuubaa li ñu ko gëmee def na ko ci noonu, nekkul ci photo. Kan bàyyi photo yi, dellu si ci suñu bopp, toog xalaat lii nga xam ne mi ngi dal ci yoonu murid wi, wala mu dalal ci nu waa Hizbut Tarqiyyah. War ngeen a génn def ci ay conférence. Hizbut Tarqiyyah war ngeen a génn wax ci domaine de la sécurité. Hizbut Tarqiyyah war ngeen a génn jubbanti askan wi. Hizbut Tarqiyyah war ngeen a génn dalal xelum askan wi, ndax kat am ngeen njàng mu ko mate te toogaay bi jaaduwul. Waaw, du del du gërëm Touba ca kanam di ko jàppale. Damay soñ fa ab Sénégalais nekk, na nga fexe xam fu waa Touba ca kanam am bureau, nga yóbbu fa sa xaalis wala nga téléphoné leen, ñu wax la fan lañ nekk, fekk fa jox leen ko. Képp kuy immigré, maa ngi lay ñaan man Ousmane Dramé, na nga cotiser un an, un an cotiser ko ci Touba ca kanam. Ay xale leen yoo xam ne bu lépp leeree, bu lépp leeree, Touba dana dem ca kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.